Fii di weeru. Damaa xam war a xam nan laay def, damay noppi wala ma wax ko sama xarit wala ma bàyyi ko ci biir.
Déjà ana sa xarit bi moom?
Amu ci benn problème.
Sa xarit bi.
Moo ne ko damay dem, dafa téye samay bagage, mu ne ma doo dem, affaire yooyu.
Sa xarit bi anamu, ma chérie? An ma chérie, del déglu aussi Collé tëxët. An sa xarit bi?
Muy fi.
Yéen a ngi tegante bët, waaw wala déedéet?
Moom laa la wax, gëj naa ko gis, mais dañuy déggante chaque jour téléphone.
Da ngeen di déggante. Ma chérie, yow tam ban façon xol nga yor?
Déggoo li ma wax, bëgguma sama vie lépp ñu exposé ko. Dama bëgg sax maslaa ak moom ba génn ci loolu laa la wax. Nan laa war a def man ba génn ci? Bëgguma koo wax ne ko yaa wax sama jëkkër li, bëgguma moom ko xam ci dara. Bëgguma mu xam ne jote naa seeg sama jëkkër.
Ma chérie, xam nga yow sa jëkkër kese la ko wax, bul xam fan feneen feneen la jaar yàq sa der. Xam nga xarit boo xam ne ba ngeen koy def yàgg Yàlla keneen a ci bokkoon, moom mu dem wax ko sa jëkkër, moom wax waxu ko ñeneen ñi, sa propre jëkkër. Bu ko waxoon ñeneen ñi sax ñu ne dafa bëgg waa mbedd bi ñëw wax ko sa jëkkër, mais moom moo tijji gatam gu rëy googu ñëw wax ko sa jëkkër. Kon bul xam ne xam nga ne sa mbedd ba kon yàq na la fa bu yàgg. Yow kay ki la war a ñor mooy sa propre jëkkër, moo la war a ñor bi li waa mbedd bi di wax bu mu la lijjanti, parce que amuñu ci preuve.
Loolu laa bëggoon a xam nag, nan laay def?
Ma chérie, Déjà danga koy woo ko xam ne xel, mais bul fàtte ne enregistrement yaa ngi fi de.
waa mbedd bi.
Bul fàtte ne ni nga koy waxee noonu mun na la enregistrer, parce que xam naa ne sa copine boo xam ne la daa yàgg teg sa bët sa jëkkër jooju bët, daa yàgg nopp sa jëkkër, xamul nu muy def nag.
Kii dama takk sax doon na ma wax naan ma naa ko bàyyi ndax kii dafa yàmbal sa jëkkër ji moom dafa yàmbal, bàyyi ko. Kii Boo sëyee moom kii yàmbal la.
Waa du dégg. Loolooy dama lay yàqal ba nga dofee ba dem sa yoon, ma ñëw déposer sama candidature, parce que moom jàpp na ne lépp loo war a xam am rek moom war na koo am. Kii daf la jalouser, ma chérie. Gis nga nag, gis nga nit koo xam ne da lay menacer, bëgg la yàqal sa vie. Gis nga boo nooyee dina la yàqal sa vie, dootoo jarati dara ci àdduna. Mais boo ko wanee fulla gu mat sëkk, won ko ne xoolal, gâté pour gâter, comme ni ko tubaab di wax, est-ce que ça se gâte, amul problème, na yàqu, waaye man ak yow àdduna dootul yàgg. Te dinaa la wax ne la li ngay def noonu xam naa ko, mais booy wax ak moom xamal nooy waxee ak moom. Danga ko naan tout simplement: sama sëy bii nga bëgg a tas di ma sosal, loolu nga koy wax, sama sëy bii nga bëgg a tas di ma sosal, xamal ne tuuti nga. Xam naa ne yàgg nga ma soxore, yàgg nga ma iñaane, yàgg nga maa teg bët ci xarit. Loolu yëpp yàgg naa kaa gis, ma dëgg ci sama tànk. Waaye tey nga ko firndeel ba nga ñëwee gis sama jëkkër ji bëgg ma déjjati ba sama biir weex, nga teg ma ne la jël sama place. Nga ne ko ñàkkew ma noonu fayda de, yow mii sa bopp sa war nga xam ne ñàkkew ma noonu fayda. Nga ne ko sa yooyu ngay def noonu bu yeboo nga arrêté, parce que ma chérie, déglul, déglul, ma chérie, déglul. Nga ne ko yooyu ngay def noonu bu yeboo nga arrêté, parce que jëmul kër. Wax nga li ngay yàq nga sama, bëggoon nga yàq sama sëy, dem nettali lu la neex sama jëkkër, duul sa duul yi mat sëkk, te yow xam nga ne li nga wax dara du ci dëgg. Nga wax ko loolu, nga ne ko xam nga ne yow pourtant yow yéen xamante ngeen. Nga ne ko yow xam nga ne li nga wax dara du ci dëgg. Mu ne la da ngay dul dëgg la. Nga ne ko dema ne la man ñëwuma fii pour tey santeeg yow, dama ñëw wax war la wax samay dëgg, bu ma paree coupé te bugguma la gisati sama àdduna yow, ndax hypocrite yu mel ni yow bugguma, buggatuma ànd ak yow. Mais dama ne woon dama lay wax nga xam ne xel ne xam naa li nga nekk di def. Da ni ñu koy waxatee yi si suuf yi ngay gor, yi ngay gor sama tànk ci suuf, loolu yëpp yëg naa ko, sama jëkkër wax na ma lépp. Nga ne ko xoolal, yow moom jaaral nii ma jaar fa ca des, fu ma nekkati bu fa nekk, bu ma woowati, bu ma tuddati, bu ma taasati. Mais mënoo di jouer les hypocrites nii sa jëkkër, parce que loolu nit mënu koo comprendre. Yow da ngay, c'est comme si da nga am looy ragal. Te ma chérie, ma chérie, boo deful dara nag doo am looy ragal. Yenn saa yi nga def sax, tu t'en fous, lan la?
Dama yaakaar ne laa wax, dama yaakaar ne moom, est-ce que du moom moo boole ba nijaay bi violé, est-ce que du moom la?
Man xaw ma moo ko defam defu ko. En tout cas loolu bay wëy na mbuus. Instant yi la la nijaayam def intéressé wu ñu, parce que loolu passé na, mënatuñu koo faj. Li intéressant kay, li urgent mooy sa jëkkër ji, sa sëy bi mu nar a tas, nga nekk fi di jouer les hypocrites. Pourquoi? Kii di gor say tànk nga gën koo may accès pour lan? Doo ko wan ne mu arrêté lii muy def. Mooy tout simplement nga won ko ne def def def, dangay sonal sa bopp, waaye duuli gat mënoo ko ci sama sëy. Sëy bii du tas, sama jëkkër daf ma bëgg, ma bëgg ko. Sa sos yi nga nekk di def, yi nga xam ne amul, yaa xam yow yaa gën a xam ne lii amul, dangay fen, lii amul.
D'accord.
Continuer nag di sos, wëree ma àdduna, defal lu la neex, man loolu ñoruma. Man l'essentiel na ma sama jëkkër ji gëm. Lu waay wax ci biti faalewu ma loolu. Nga wax ko loolu, di nga gis ne xam na ne peine perdue la. Léegi mu arrêté. Waaye bu gisee ngay nooy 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 lu nii pour lan la? Mu def yëfu doomaraam yi ba pare ngay yow moom kay moo war am lu muy tiit, waaye yow looy raf rafi mu yéenam.
Dama ko woo sax, dama koy convoqué, toog seen benn place, xam naa maa ko fi.
Très bien.
Merci, ma
Très bien, ma chérie, mu ngi noonu, mu gën a neexat.
Dinaa ko woo.
Waaw kay, yéen moom mun naa bëgg di tas sa sëy, nga nekk di ko woo chaque jour, di jouer les hypocrites. Pourquoi? Ah, wax say quatre vérités, mu dem nga dem. Allo?
Allô, my bestie.
Oui, ma chérie, ça va?
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
My bestie, lu métti moo ma dal.
Lu la dal?
Xanaa ma dugg ci live privé yu nelaw bu samedi bi.
Allo?
Ma bestie.
Oui.
Maa woote woon léegi léegi nga coupé wa.
Lu xew?
Ma bestie, déglu ma, ki ma flirter du sama jëkkër.
Waaw.
Sama xarit la.
Waaw.
Sama jëkkër nekku fi.
Ah, comprendre wu ma ko noonu.
Mais dégloo ma xool.
No, xoolal nii laa mel nag, bu leen ma ko jàppee, dama ëppal, weeru baraxlu laa juddu. Pourquoi, je sais même pas. Yii kaala kaala kaala, dama kolle tëxët laa nag, yenn saa yi kolle tëxët dëgg laay doon, dama ëppal. Non sérieux, xaaral xaaral ma redressé wu. Non, lii kaala nga ne.
Léegi nag sama jëkkër comme nekku fi te moom man je suis at dama soxla attention, moom boo ko waxee daal ay alxatiir la lay tegal.
Waa.
Léegi nag sama xarit bi démb dañoo demoon, barki démb dañoo dem soirée.
Teeyu ma, teeyu ma, waaw.
Léegi bi ñu toogee ci noonu naan toog genre yooyu noonu daal, yaram yi tàng, my bestie.
Waaw.
Léegi nag tuuteetee ñu def musiba daaru raay.
Seen yaram yi, kooku salal la, sa xarit kese la?
Sama xarit kese la.
Seen yaram yi tàng.
Waaw. Léegi nag mais dañ doon flirter genre yooyu noonu rek, mais au moment où naroon présenté dama mel ni dama tiit rek rek jóg genre yooyu noonu.
Waaw. Waaw.
Après si laa ñibbisee. Léegi depuis loolu man dama jël sama distance ak sama jëkkër, dama xamul nag damay toog ndax du may def daal face à lui.
Ana waaja moom?
Waajaa ngi fi te mi ngi may woo, mais moom tamit dama ko friendzone.
Mu ngi lay woo, yaa ngi koy dégg ba tey?
Maa ngi koy dégg, woo na ma tey suba mais jëluma ko.
Ah, waa léegi?
Léegi ma jël samay distance wala affaire yi neexoon na de.
Ah, surtout fa ngeen egg noonu. Ay bu ngeen eggoon ci yeneen yi, mu ne ko ay bu ngeen eggoon ci yeneen.
Tiit naa de.
Surtout flirt boo xam ne daa jaar yoon. Ah, la cay topp day neex de. Ma ne ko la cay topp moom day neex, day, ma ne ko day neex la cay topp noonu. Ma chérie, sa jëkkër déjà affaire laalante moom du mbiram, on a compris. Mais est-ce que dinay faral di ñëw di la seet si, waaw wala déedéet?
Waa, day di ñëw mais du fi yàgg.
Li muy ñëw, c'est fréquent?
Pas du tout, genre ay 3 mois mun na ñëw def 2 jours demaat.
3 mois, yow kay c'est bien, ma chérie. Yow yaa tane ñi nga xam ne 10 ans la ñuy def, 20 ans wala 100 ans ci àll bi. Bon, na may duul, mais am na ñuy def 10 ans, waaw.
Waaye femme fontaine la, dafay soxla yooyu.
Boo nekkul femme fontaine sax da ngay xuuñ nag, jigéen nag da ngay xuuñ, da ngay soxla sa bopp. Waa sa kër ne man kookoo ma ñor actuellement nii.
Te daa mel ni Yàlla am sax affaire yi. Waaye bàkkaar rek.
Ku ma xam la, xam na fi ma koy waaj a laaj mu wax ma ko.
Ba pare maa gis ci bad boy la, imagine xale yi ceene yooyu noonu. Sama yaram baa ngi daw sax, Yàlla baax na.
Ah waa, Yàlla baax na. Moom sa jëkkër moom, luy seen différence?
Lii différence bi mooy sama jëkkër, il n'est pas attentionné, du la câliner, il n'est pas douce, il n'est pas doux, je veux dire.
Góor yooyu nga xam ne booy nekk ak ñoom di ennuyé wu.
Te kii da lay effleurer, maa gis ci effleurer bi rek man tooy naa ci.
Yaay, man mii rek jooy naa ci, tooyu ma ci waaye dama cee jooy nii ni nga koy waxee nii ki rasuli rek. Non, ku mën rek mën nga, bilaay walaay.
Ku mën mën nga. Ba pare naan man je sais que je suis ton bad boy.
Xaw ma bad boy, xaw ma bad girl la de, waaye ma chérie, bu dee sa jëkkër bëggatoo, mënatoo eggali, te ngaa bàyyi mu sedd. Kii naan ma yaay caga, dama lay nokk de, léegi ma ñuus la. Yow yaa yabaate, sama caga danga cee xam dara, damaa tojoog yow ci néeg. Waaye yow comment ba mu ñaar, léegi ma bloqué la. Waa ma chérie, dama ne Sa sëy bi nga foog ne génn ci gënul, parce que yow daa mel ni kii sa xarit boobu nga gën a jox bopp que sa jëkkër.
Mais bëgg naa sama jëkkër de.
Ah ma chérie nag, yow nag munoo, tu peux pas avoir nag le beurre, l'argent du beurre, ah la crémière, boole ci nag la vache. Munoo lépp, munoo koo am nag ma chérie. Ah, munoo am lépp loolu, nii la, lii la Yàlla dogal nag. Li nga bëgg yépp munoo koo am, foog nga am lii bàyyi la ca des.
Ah, d'accord.
Waaw kay, choix en tout cas.
Ak ku góor ki de.
En tout cas defal attention, parce que une fois que nga jox kële, nga jox xale bu góor bi sa bopp. Am na góor yu mën jigéen de, nee naa leen moytu leen góor yu mën jigéen ñi. Bu dee góor bu mënul dara la moom, booy soqanteeg moom benn yoon di ñam say tànk, parce que danga naan jaru ko, danga naan kii jarul may bàyyi sama jëkkër, wala jarul sama bopp di ci métti, jarul sax ay xalaat yu bari, parce que xas naa ko. Yenn saa yi da ngay bëgg nit mu lay dofloo, mais une fois que nga tëjoog moom ci benn néeg rek, yow pare nga ci nit ki, danga koy fàtte, parce que dangay am déception. Mais boo tombee koo xam ne dafa mën jigéen wala koo xam ne dafa mën góor, bis boo tëjoog moom ci biir néeg, ah sa bopp bi di ah dootoo ko tayati de.
Sa cuukeel de.
Booy dem di ko fekk ji, booy dem di laalanteeg moom, après laalante bi ngay xalaat man li lan laa fiy def. Après laalante bi, boo demee ba daanu, boobu ngay doogee xalaat ndekete man waruma woon ñëw. Te suba yow yaay kii delluwaat. Laalante moo doon lu doy waar, te yow danga mel ni ku nopp xale bu góor bi. Ay xarit ngeen de, sama xarit.
Ay xarit la.
Ay xarit ngeen, te man nee naa xaritoo góor ak jigéen, yenn saa yooyu lay andi. Kenn ki day nopp keneen ki te du ko ko sañ a wax, parce que mënu leen tëb en tant que xarit benn jour nii rek, comme par miracle nii rek ngeen nekk di flirter nii un jour. Loolu mënta ne. Cela veut dire am na yoo xam ne yàgg ngeen ko denc wala yàgg ngeen ko defante. Ku nekk xam sa morom yan sentiment la am, mais ku nekk daa tee boppam. Merci Ndiaye, merci beaucoup mon frère, t'es adorable. Yaa ngi comprendre? Cela veut dire da nga yàgg am ay sentiment ci moom, da nga ko rusa avouer, ou parce que dangaa am jëkkër bëggoo ko ko woon wax, wala dangaa amoon keneen koo nekkal, wala moom da nga gis ne boo ko déclarer sa amour day doon peine perdue, parce que moom it daa amoon ku mu nekkal. Len saa yooyu ay andi, wala nga mel nga rëy ne man nga ne du ma ko doxaan tant que doxaanu ma. Doxaanu la nag, keneen ñëw doxaan la, nga ne ah garaawul, àdduna mu solo, comme doxaanu ma, bëgguma, bàyyi ma dem xooli feneen. Yooyu lay andi. Ngeen continuer di nekk ay xarit, mais ku nekk xam nga ne sa morom bii dafa am lu mu la dencal. Ngeen dem ba flirter nag ci ay xarit. Ma chérie, déggoo li ma la wax, nobel bu yàgg la mooy andi yi. Cela veut dire yow nopp gi nga ko nopp noonu ak attirance bi nga am ci moom, bis boo demee ba tëdd ak moom, ah di nga sentir lu neex de, waaye doo ko bàyyi de.
Ah, d'accord.
Réfléchiral bu baax. En tout cas bu dee da nga bëgg, da nga dem bay joxe sa bopp moom, na fekk nga génn ci sëy bi, parce que une fois que nga ñam ko, ma chérie, sa xarit boobu boo ko ñamee, ah baax na daal.
Descend.
Ah, descend waa fekk bu naan ma descend, amul jom. Allo, laalanteeg ki nga bëgg dafa neex de, ki rasuuri laay nga bëgg nit ki rek di laalanteeg moom wuy yaay. Allo, allo, allo. Kii mënuma ko couper. Allo, ma téléphone bi lu muy guitare basse nii. Non, lii ça me saoule, je te promets. Voilà. Oui, ma chérie, ça va? Alhamdulillah. Pardon. Dégguma sax li ngay wax, ma chérie. Sama téléphone dafa am problème de. Ma chérie, xaar leen ma couper téléphone bi taalaat ko parce que y a un problème.
Am na problème, nekkuma di gis appel yi pour di def haut-parleur bi, nekkuma di ko gis. Bàyyi ma coupé taalaat ko. Cat la kay fi kaa yi neexee nii, cat la. Bu doon TikTok bi ba ne doomaraam yi ñooy signaler live bi. Tapote leen live bi, tapote leen live bi. Sama kanam gi wéet na laay lee la laa tey moom sama kanam gi daa wéet mu am jom. Sama kanam gi dafa wéet tey de, je sais pas pourquoi. Voilà, espérons que ça marche cette fois-ci. Waaw, c'est bon, ça marche on dirait. Allô?
Oui,
Oui.
Ça va ma chérie?
Ça va et toi?
Ay waay, te xaw ma depuis quand ma bëggoon dugg sa live moo tama pit.
Ndeysaan.
Dama laa bëgg billaay wallaay.
Merci ma chérie.
Bañ naa ko sax ba sama sonnerie loolu laa ci def, mooy booy dugg si kii def ci la ngeen ne gaddalu leen.
Ci lu ngeen ne mbaa gaddalu leen.
Loolu laa def sonnerie.
Duma ko laal.
Benn jour rek mu daal di sonné loolu rek ñëpp gis ma, ma rus nag.
Loolu loo ciy rus mais loolu nuyoo la.
Mais waxal noonu nag mu aboneel ma s'il te plaît.
Ah waaw, yónnee ko sa xaalis rek dina la aboneel ma chérie.
Waaw d'accord, xam naa ne moom boo ma reyul ren rek bi ma rey déwén. Allez, porte-toi bien.
Bisous ma chérie. Te nga bañ a dee ak dundu gu neex gi. Ah waa baax na. Allo allo.
Ma bestie, ça va?
Ma chérie, ça va?
Ñoo ngi essayé dugg ci appel bi depuis sànq mënuñu.
Du gis nga moo tax coupé naa téléphone bi taalaat ko.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
L'autre jour man maa la woon ba ma nee la sama copain bi jabaram bi mu yeggee suñu diggante ba tey dafa dee loxoom ci man.
Waaw.
Nee la bu sawee du toog Nga doon reetaan.
Waaw. Oh Ndiaye nag sànq ba léegi yaa ngi may baatare nii la góor loxo ci poche. Merci beaucoup, j'adore. Waa ñëwal.
Après nga conseillé woon ma nga ne ma naa ko woo ma wax ak moom affaire yooyu noonu.
Nga laaj ko waa.
Waa léegi man laajuma ko. Dama ko genre dama kii nii dama am lu ma yëg ci man en fait. Mooy bu ñëw bu fi nekkul dama koy namm, waaye une fois mu ñëw seet si ma di ma raay ak yooyu noonu damay mer, ma ne ko arrêté li ngay def affaire yooyu noonu. En plus tout le temps dañuy nekk di xulloo di xulloo. Bi ma ko waxee sama benn xarit, jëkkëram day def ay listixaar.
Waaw.
Après si la ma wax naa ko jox ay affaire turu yaayam ak yooyu noonu. Bi ma ko joxee moom mu fanaanoo ko 2 jours. Après bi mu ñëwee daf ma ne kenn jabaram moo ñu essayé déddale man ak moom.
Waaw.
Waaw, mu ne ma jabaram moo ñu essayé déddale te que ni jabaram bi da koo sëf, te sëf boobu sax mën na ko rey.
Ay.
Waaw, dafa ne daf koo sëf maanaam te kooku tout le temps daf ma doon nekk ni ay biiram day metti, ay buy jugal affaire bi du jug normal et tout.
Waaw.
Ndekete man kooku nee na ma que ne lekk bi genre li jabaram li mu koy jox mu lekk foofu la def sëf bi.
Waaw.
Léegi man je sais pas bu dee man góor bi dama ko war a wax parce que damay bañ ma wax ko ko mu ne ma man dama yàq diggante mook jabaram wala man damay dem ci ay sëriñ di
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Léegi ma ne xaaral ma woo la comme ça ma laajte la affaire yooyu noonu parce que man je sais que man bëgg naa ko te li ma doon sentir bu ñëwee ma koy repousser et tout, c'était pas naturel, man sentir naa loolu.
D'accord.
Moo tax ma dem def listixaar boobu noonu. Après ma ne xaaral ma woo la.
Léegi yow lan moo ci sa xalaat ci situation bi yow?
Man dama ko bëgg a wax góor bi comme ça mu jug ci boppam parce que loo xamante ne mu ngi koy gàllankoor, man bëgguma seetaan loolu.
Mais comme ni nga ko waxee rek, am na góor yoo xam ne aussi donc danga leen koy wax rek, buñ la bëggoon bàyyi fa la ñuy jaar bàyyi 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 ba arrêté relation bi. Bu ko defee nga jàpp ne yow yaay problème bi, fekk dañ laa bëggoon bàyyi de, mais prétexte lañ doon xaar nga ñëw wax leen lii pour seen santé, pour seen propre bien-être, ñoom ñu ñëw kii la ci nag.
Coincé la ci. Lii yey
Moom tout le temps bu ñuy waxtaan, tout le temps bu ñuy waxtaan, moom dafay ne même jabar bi bu yëgaatee ne man ak moom ñu ngi nekk sax, moom loolu tax mu bàyyi ma. Moom genre moom bëgg na ma ba pare. Mais kooku man dama bëggoon dëddale xale bu jigéen bu nekk di essayer sama diggante man ak moom, ma delloo ko seen diggante ñoom ñaar.
Ma chérie.
Comprendre, loolu laa bëggoon. Après ma ne xaaral ma woote parce que je sais pas, ma laajte la yow nga jox ma ay conseils.
Man sa kii yoo xam ne ma xool relation yoo xam ne duggaguma ci sëy bi sax, ma gis ne kii aawam ku mystique la. Kon bis boo duggee ci sëy bi, cela veut dire moom du jóge ci maaraay, yow doo jóge ci maaraay. Ku nekk jàpp jëkkëram di ko sëf, ku nekk di def, bu yàggee du ngeen rey seen jëkkër. Te yow lii du sa mbir, ku la xool xam ne kële moo la gën a capable. Xooli keneen jotul.
May bés ki bëgg naa ko nag, dama ñàkk jom.
Bu dee bëgg nga ko, bu dee bëgg nga ko te kii nga nu ñu koy waxatee, pare nga pour sëriñoo sëriñ nga ne fa naam daraame.
Non.
Yaa ngi noonu.
Moom man c'est pas nekkul sax sama genre. Man
Nekkul sa genre, ma chérie, doo dégg. Loolu laa la wax léegi, ma ne la yow ku la xool xam ne loolu du say mbir, mais mbiru kële la. Ka ngay fekk ji noonu, affaire de sëriñtu mbiram la, ndax mu ngi nii di ko def, ngay gis te duggagoo ci sëy bi. Kon imagineel, moom laa lay wax, imagineel bis boo duggee ci sëy bi, cela veut dire bu la defee yow nga def, bu defee sa jëkkër dara yow nga bëgg koo dindi, nga dem sëriñ jox la mu nga def sa jëkkër, moom muy def sa jëkkër, yow ngay def sa jëkkër, bu yàggee du ngeen ñàkk seen jëkkër ji ngeen waaw.
Dëgg la.
Moo tax ma ne la est-ce que bàyyi ku góor kii c'est pas mieux, ma chérie? Parce que dafa commencé bëri ay lënc lënc. C'est vrai que da nga ko bëgg, c'est vrai que mbëggeel moo tax ma leen naan à chaque fois bu ngeen di génn ak nit dee leen bëgg, mais na sa mbëggeel doon à moitié. Parce que bu dee da nga bëgg, jëloo xol ak xëtër yépp jox ko sa ki ngay génnal, pour nga génn ci relation bi, boo gisee lu la doyul, pour nga retirer wu day yomb. Mais bu dee da nga joxe sa lépp, pour nga génn ci day métti, day métti. Te yii lay andi, yii lay andi. Moo tax chaque jour ma leen di naan bu ngeen di génn ak nit, ngir Yàlla bàyyi leen di joxe seen lépp ku góor ki. Imaginez mu def la yu métti, kon bu la defee yu métti aussi doo mën a dem, parce que boo demee da ngay dellu siwaat, ndax sa mbëggeel ngay topp. Xol dafa mbëggeel dafa métti, bëgg dafa métti. Moo tax arrêté leen yii. Yaa ngi nii di fa nga jëm, xam nga ne foofu dana nar a métti de, dina métti trop ci yow.
Dina metti.
Jigéen ko bëgg, jigéen boo xamee ne kii jabaram maa ngi waaja, mu ngi may waaj a takk, ñu ngi génn, waaye lu ne mu ngi koy def pour suñu diggante man ak jëkkëram ji yàqu. Bis bu ma duggee ci biir kër gi dinaa ko gën a provoquer, ndax ci territoire am laa koy fekk, te boobaa duma bàyyee noonu, ah du yomb ci man. Man nara chaque jour su ma yeewoo maa ngi xalaat est-ce que tuuraluñ ma sama buntu néeg, est-ce que sama togg bi defuñu ci dara, waañ ba ma jëm, est-ce que sama jëkkër tey koddalul, est-ce que sama jëkkër de temps yi faalew ma, est-ce que non. Mais doo nekk ci jàmm, doo nekk ci salaam, nañ waxante dëgg. Doo nekk ci jàmm, doo nekk ci salaam, doo am tranquillité d'esprit. Lu la dar rek danga naan sama wujj bi. Boo yeewoo tayal sax, yeewu sa bopp xaw a métti sax, nga ne wu yaay jekku na ma, xaaral ma daw ci Kanka Moussa, xaaral ma daw ci kii. Sa xaalis yëpp doo tala solu, doo tala lekk, doo tala naan, ndax moom bu defee benn, moom aussi pareil, du lekk, du naan, du solu. Yéen ñaar ngeen mel ne ay mbërub làmb rek, ku dàq xon sa morom nga ne kii la.
Mais bis ki léegi ma damay jékki saa rek jël sama recul bàyyi ko wala ma.
Non, commencé ci nga wax ko lu la maara bi wax seen diggante yéen ñaar. Bu la gëmee xayrun, bu fekkee dafa préféré, ma chérie, xaar, bu fekkee dafa préféré arrêter relation bi yéen ñaar, ma chérie, bu boobaa nag nga xooli keneen, nga xam ne bëggu la moo tax. Parce que munoo koo wax dëgg, wax ko li nga xalaat pour seen relation jëm kanam, mu bàyyi la, cela veut dire dalaa bëggoon bàyyi. Bu tëbee ne la kon nañ bàyyante, nga ne ko lii xaaroon naa ko ci, parce que kon cela veut dire que sa jabar fi mu la yóbbu sori na, mais je préfère nga bàyyi ma plutôt que may dugg ci biir sëy bi ñu may sëriñtu te du ma am jàmm, du ma am salaam. Nga wax ko loolu, nga dem sa yoon, c'est tout.
Dëgg la. Léegi moom bu décidé continuer après?
Bu décider continuer, ma chérie, bu boobaa yow yaay décider. Xam nga yow dañ lay wax mu dugg fii daa mel ni génn fa ca des. Man sëyi jiw ma de, man maa ngi fii toog, man sama jëkkër du takk ñaareel, du takk ñetteel, du takk ñeenteel. Man wax dongu laa mën, wax dongu laa mën, ma chérie. Man sëriñ tuuma nit, dew ma ci sëriñ, yàqu ma sama xaalis ci sëriñ, ndax gis nga lu ma am sañse laa ko jëndee ñëw dëju. Aw ma xalaatu àdduna. Lii kaa bi yow nag boo demee dugg fa, boo woote waatee fii naan may besti, xam nga andi woon nga fi kaa bale passé, yaa yéegaat fii bii paa nag. Boo fi yéegee naan may besti, Dugg naa ci sëy bi de, waaye damaa am lu metti lu may dund. Gis nga boo fi yéegaatee tama de du la ëppi riir.
Merci, merci.
Waaw kay.
Ciao.
Yéenam day di foyee seen xel mi. Mbëggeel deful lépp de. Sa jëkkër lu mu la bëgg-bëgg, buñ ko sëfee ba du mënati bouger, ba bu la gisee sax ay day nga koy xeeñ. Ah waa, ay ca saa yoo xëyee dem ci sëriñ, doo tala lekk, doo tala naan, kenn du la xàmmee ci nga futti. Allo?
Allo, my bestie.
Ma chérie, ça va?
Ça va bien, na nga def?
Ça va.
Jàmm rek.
Dafa bëgg moo tax dama sonn ci conseil bi waa.
En fait, my bestie, man dafa am lu ma la bëggoon na laajte. En fait, man daal dafa am benn xale bu góor bu ma nekkal. Mais dama am jëkkër nag, mais sama jëkkër nekk ko fi.
Ma chérie, kenn déggu la.
Ah, ok, dama ne dafa am benn xale bu góor bu ma nekkal. Léegi xale bu góor bi fan yii daf ma nekk di proposé ni que naa tëdd ak moom.
Waaw.
Loolu kaa def, mais am naa jëkkër, sama jëkkër nekk ko fi.
Pardon?
Man dama am jëkkër, sama jëkkër nekk fi, bitim réew la nekk.
Nga am ku ngay génn en même temps?
Waa, léegi xale bu góor bi fan yii daf ma proposé ni que naa tëdd ak man, naa tëdd ak moom, te man loolu nag dam cee tiit nag.
Te loolu yow danga cee, ma chérie, kenn déggu la. Du gis ngeen kii, damaa xamul ku ko dégg rek, damaa xamul ku ko dégg rek. Wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg. Allo, allo?
Allo.
N'importe quoi. Nga toog ba sa cere saf laaloo, ngay allo noonu di mel ni ku nekk ci douche bi ba nga woo. Ma chérie, bu ma woowaat sa allo yuy soof yi, wàccal. Dëgg Yàlla, yéen xam naa da ngeen ab tuuti yabeel bu dugg sama diggante ak yéen. Allo?
Allo, oui, maa ngi bestie, ça va?
Ma chérie, ça va et toi?
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
En fait, dama soxla woon conseil. Dafa am benn xale bu góor bu ma nekk di génnal. Ñaar lañu nag, ñaari copain laa am.
Waaw.
Léegi dañ ma, kenn ki daf ma proposé mariage. Le gars, il est bien, baax na, yaru na, bëgg na ma, respecté na ma. Même keneen ki aussi noonu la mel ak man, noonu la ma wan. Mais dama am problème mu choix entre ñoom ñaar. Xawma nan laay def. Te kenn ki wax na, présenté na ma yaayam ak papaam ak famille ak yooyu noonu. Keneen ki moom xamaguma famille. Instant bi daal loolu moo ma jaaxal, xawma kan laa ci war a choisir.
Yow, ku ci sa xel gën a nekk?
Ah, ñoom ñaar ñëpp de.
Ah déet ma chérie, ñoom ñaar ñëpp nag mënoo leen, mënoo sëy ak ñoom, ndax jigéen amul droit takk ñaari jëkkër. Buñ ci amoon droit kon nga xam ne maa ngi ak 10 jëkkër. Luy loolu?
Ah.
Ah, yow tamit waxal rek koo ci gën a bëgg.
Man keneen ki laa bëgg, ki ma présenté famille, kooku laa gën a bëgg.
Looy xaar pour évincer keneen ki? Ñaanal ko baara yëgoo ko.
Ah ma bis, keneen ki tamit dafa baax de, te dafay.
Kii nee na ko laajal mi yaa gisee, mi yaa gisee way na ko de, wax nga dëgg. Sama fans boobu kenn du moom ci xale. Yaa tooy kay, mi yaa gisee, yaa rafet te yaa tooy ki rasulilaay. Bu ma doon góor du xaar naa la bu yàgg. C'est trop belle.
Léegi may bestie.
Waa, macha Allah.
Léegi nu may def nag?
Nooy def ci?
Ñoom ñaar, ma choisir kan?
Ah ma chérie, man wax naa la ki ngay choisir de. Xam nga man sëyi jiw ma, yow yaay sëyi ji, yow yaay dem.
Waa, dëgg la.
Waaw, kële lan moo tax bëggoo koo bàyyi keneen ki?
Kooku baax na aussi, moom tamit dafa baax, te en plus daf may may xaalis, lu nekk la may defaral.
Waaw.
Léegi loolu moo tax.
Te kële yorul du ligat?
Kooku yor na tuuti rek.
Mais kële moo ko ëpp xaalis.
Kee moo ko ëpp xaalis, waaw.
Léegi lu tax ki am xaalis noonu bëgg na la?
Bëgg na ma kay.
Kon tee ngaa dem ci moom rek, ma chérie.
Proposé mariage, ñoom ñaar ñëpp ñoom ñoo may proposé mariage.
Kon tee ngaa dem ci ki liw.
Ma dem ci kiliw.
Jëlal, demal ci ki liw waa.
Waaw, baax na, léegi naa sa
Ki liw mbaa tubéy ba fees na rek, mbaa kaljoon tóoj na ay awraam rek.
Fees na dell.
Kon kay bu baax bi la. Jikkoom nu mu mel?
Kooku kay Yàllaa ko sàkk, my bestie.
Nu jikko bi mel?
Yii, il est bien.
Loxo ci poche la, parce que am na ñu liw ba pare bu ñu sawee duñ toqal aussi.
Moo ci toog.
Ah.
Ma ne gaaw a joxe kay moo si toog.
Ah, kon moom l'homme parfait la, waaye le parfait n'existe pas de.
Bu baax bi la.
Choisiral kooku. Nee naa booy choisir entre man, bu may choisir entre góor bu ma bëgg ak góor bu ma bëgg amal ma njëriñ ak man koo xam ne man maa ko bëggal sama bopp, ci ka ma bëgg, góor bi nga xam moom moo ma bëgg amal ma njëriñ, man ci kooku laay dem, parce que nee naa la dinaa la bëgg. Et man góor loxo ci poche, góor gu ma bëgg mënal ma amal ma njëriñ, et par force laa lay bëgg. Doo dégg yow looy lay la laa jigéen du bëgg ba day miin bi Olof Njaay di wax noonu. Man foofu dama koy appliquer par force, dama lay bëgg et naa la bëgg lu am jom. Nooy du ma xool keneen laa.
Choisir kooku.
Yaa ko moom kay, xol bi yaa ko moom. Par force laa la koy jox, fa mu nekkoon laa koy jëlee jox la ko yow par force. Amul demal ma ñëw.
Loolu laay def kon.
Wàccal.
Waaye léegi abonnement yi aussi damay bëgg abonné mais mënuma, xaw ma nuñ koy defee.
Am nga carte bancaire, ma chérie?
Am naa carte bancaire kay.
Xanaa jàngoo?
Jàng naa de, mais sama compte bi dafa mel ni lim amul xaalis, xanaa loolu moo tax du dem.
Kii nee na femme intérêt. Maa tey femme intérêt la. Yow mi sa bopp intérêt tax nga ñëw dëj sa xott yu ñuul yooyu. Sa xott yu ñuul yooyu intérêt tax nga dëj ko fii di doxat boobu ba tey, yaatal, teg sa benn tànk fële, teg sa benn tànk fii, ràcc ñëw toog di ma déglu. Man taxuma la fee toog de, kaayee la fi andi. Kon yow intérêt nga ma toppee, n'est-ce pas? Man tamit intérêt, borom intérêt la. Doomaraam, commentaire aat fi rek ma bloqué sa tuunu baay yow doomaraam, imbécile. Waaye ñëwal, ma chérie.
Waaw, man ni dama ko doon essayer ba sonn mais mënuma ko def.
Kan?
Abonnement yi laa wax.
Ma chérie.
Damay seetaan rek mais après dafay dagg.
Kon kii woo abonné woo, boo abonné woon du dagg. Wàccal, wàccal, dañuy kaa descend gaawal. Allo?
Allo, ma bestie.
Oui.
Allo.
Kii moom wax dëgg Yàlla, bii mooy troisième fois, ma chérie, yaa ngi si live bi, yaa ngi may déglu. Bii mooy ñetti yoon ma lay jël, trois fois maa ngi lay jël ngay wax ndànk. Bu quatrième naa la bloqué de, bu ma woowaat sarax ma rek. Pour aujourd'hui nii daa mel ni amoo envie wax, bu ma woowaat parce que mun naa la bloqué à tout moment. Allo, allo. Bu waxee déggoo ko. Oui, ma déjà buy wax sax, yow mi muy waxal sax dangay tayal ci déglu histoire am. Pourquoi nga bëgg ñoo imposer lii nag? Mais bëgguñu, bëggoo ñu déglu la, ñun tamit kon bëgguñu la déglu. May ngir Yàlla rek ñoo la ko ñaan, sarax ñu ngir Yàlla. Lii tamit c'est pas forcé, c'est pas forcé nga dugg ci live bi di woote. Bu nekkul tey nekk suba. Oui.
Allo, oui, ma bestie, ça va?
Ça va et toi?
Yii ñi ngi dugg di kii, may boucher, doo leen bàyyi li ngeen def tamit nag, dañoo concentré wu si kaay yi. Bàyyi li ngeen def faay.
Wàccal yow, gaawal. Nee na ko yow wàccal addu. Yow moom bu ñaaree naa la bloqué yow. Allo?
Allo, oui, ma bestie.
Oui.
Ça va, ça va, non?
Ça va, alhamdulillah.
Ça va, tu es très belle.
Merci ma chérie, c'est gentil.
Et bon, ma bestie.
Waaw.
Daal sama jëkkër.
Waaw.
Une semaine c'est tey du wax ak man.
Lu tax loolu?
Xaw ma sax, su ma tëddee gauche day tëdd droite, su ma tëddee droite day tëdd gauche.
Pourquoi, ma chérie?
Je ne sais pas, xaw ma, billahi.
Ah, ma chérie, tu ne sais pas.
Dama koy laaj, dama koy laaj, duma wax dara.
Te jotewu leen dara?
Dara, dara, dara. Man saa yi dama tiit, wallahi.
Ñaareel nga wala aawo nga?
Aawo laa.
Amul beneen jabar?
Non, non.
Nii rek, comme si ce n'est rien fait. Man de borom ce n'est rien fait foog mu porter ma plainte ndax ma bàyyi lii di ko wax. Dama koy wax naturellement comme si ce n'est rien fait. Yow moom nga jéggal ma de, mais nii laa mel, dama doy waar. Ma chérie, waxoo lu ngeen jote de, parce que man mënuma comprendre lii. Nit ki ñëw nii rek Ñëw nii jóge ci àll ba rek ñëw bokk golo gi, du wax ak yow.
Jotewuñu dara, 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 jotewuñu dara. Su xëyee dépense foofu la ma koy tegal dem yoonam.
Curki jam. Ah, waa léegi.
Waaru naa de.
Léegi ba nga ko laajee mu ne la dara xew?
Dara xew, damay defar ba mu baax, xam nga rek yëfi jigéen, mais dara.
Ma chérie, est-ce que doo ba arrêté yi ngay def noonu?
Comme?
Yu baax yooyu ngay def, arrêté ko. Comme nee na dara xewul, parce que yooyu ngay def amul sens. Yooyu ngay def noonu amul sens. Léegi comme da ngay defar ba mu baax, moom gisu ko, moom nee na dara xewul. Léegi yow da ngay mujj toog nga jàpp sa ñàmbur, ànd ak sa tuuti personnalité aussi. Nga concentré wu ci sa bopp, parce que kooku nga xam ne dafa xëy rek bokk golo gi, defoo ko, waxoo ko, mu xëy rek jàpp ñàmburam. Yow tamit gis nga boo ko toppee di xalaat, di jëli, di analyser lan la def keroog, def nañ lii di, da ngay mujj dof. Te góor jarul loolu. Góor bu lay ignorer pour que yow nga bay nga mën a am sa tranquillité d'esprit, il faut nga concentré wu ci sa bopp. Boo bañee bañ a dof, surtout góor goo xam ne cere ji saf na laaloo mu bokk golo gi, macha Allah, Xadi Dambal nuyu naa la, da ngay concentré wu ci sa bopp. Boo ko wanee ne ah man de defuma la, waxuma la, waaye comme yow yaa bëgg bokk golo gi, yaa bëgg a mer, bëgg maa teg stress, nga ne ko duma ko nangu. Yow da nga bëgg a mer, meral sa mer. Su ma yeewoo dinaa sangu ba set, dinaa sañse loo xam ne ba ñuy nekkee sa daan ma ko sañse. Laay léegi ah bu ma daanul dem suñu kër, tey laay gën a mën a dem suñu kër. Moom kay roñ roñu dem, roñ roñu ñëw, kenn du ma teg, ma chérie, déglu ma duul, kenn du ma teg stress. Xoolal, bu lekk jotee ma togg ba mu bien, ma lekk ba suur. Yow nag boo ñëwee nga dem lekkal sa bopp. Bu dee baax nga nag nga servir ko. Bu lekkee ba suur, naan ba màndi, añ bi neexoon na, bu la nee neex na, waa merci, nga jël. Ah, na rees ak jàmm, nga mel ni dara bëgg a ju la. Pourtant buñ tëjji woon sa xol bi, sa xol baa ngi doxot. Waaye moom fu mu toll na lay gis ngay belli. Xoolal, nga wan ko ne sa mer googu bis boo paree pour génn ci, man je suis open, man moom maa ngi xaar. Waaye doo ma teg stress, doo ma teg nattu àdduna, doo ma jox goitre, doo ma jox feebar boo xam ne wax dëgg Yàlla naruma woon dal, duma ko nangu. Gën a la belli, ma chérie. Boo waree seet liggéey nga dem liggéey, boo wàccee, bu wàccee wàcc nga. Mbaa sa journée ça s'est bien passé? Ah, noonu la, alhamdulilah. Bu dee yor nga ay doom, nga foow ak ñoom, di kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom, fa lay gën a neexee. Bu télé bi dara xewee, xoolal, booy seetaan may bés sax si sa téléphone nii, may waxuma dara lu kii de, xoolal nga nekk fa, xoolal di xëcc reetaan bi yow, di bërëngu, di xalangu ci suuf. Non, may besee doomaraam, non kii du dem, non. Xoolal bu yàggee, xam nga moom moo bëggoon yow nga bokk golo gi, parce que góor buy def noonu, yow la bëgg a dofloo, yow la bëgg a merloo, yow la bëgg a jot sa jikko. Buy def noonu, xoolal na la gis nga gën a heureuse que sax yow bu ngeen nekkee. Moom ci boppam day mujj joom mi naan waa kii est-ce que ça va? Bu yàggee day dellu si waat.
Mais démb si guddi, allo?
Waaw.
Xam nga man samay nelaw profond wul. Léegi moom dafa ñëw sama côté rek, xoolal di ma làmbatu affaire yooyu. Kii man xaw ma daal, comprendre ma man.
Genre góor yooyu mooy genre góor yu instable, ma chérie. Mais man bugguma jigéen, nee naa leen à chaque fois, bugguma jigéen bu ñàkk fayda. Gis nga, entre yow nga tooñ sa góor, bu la neexee nga dem baalu ko ak, mais même bu fekkee yow yaa tooñ, yow sama jigéen bii di ma seetaan, même bu fekkee yow yaa tooñ, baalu dafa am àpp. Baalu naa la benn yoon, ñaari yoon, du ma doon sa golo nag, du ma doon sa xaru yar, du ma doon sa xaj boo xam ne foo dox ma topp la. Ndax boobaa da ngay mujj ñàkk fayda, da ngay mujj ñàkk fayda, ñàkk personnalité. Nee naa la benn góor buggul jigéen bu ñàkk fayda, benn góor buggu ko. Dañ la naan bëgg naa jigéen bu lii bëgg, non, buggul. Moom jaam la bëgg, moom esclave la bëgg. Jaam yooyu nga xam ne suñuy buum dagg na bu yàgg, moom loolu la bëgg. Moo tax mu naan bëgg naa jigéen bu yaroo, bëgg naa jigéen bu lii. Non, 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 bëggul jigéen buy, bëgg na jigéen bu yaru, waaye bëgg na jigéen bu am caractère. Jigéen da ngay am caractère. Nga tooñ sa borom kër, nga baalu ko benn yoon. Bu la baalee ça va, bu la baalul moo xam. Tooñ baalu la xam, ndax moom mu ngi noonu, saa yu xëyee tooñ la. Ñun ñoo gën a mën a muñ ko góor ñi, lu ñun lu ne la ñuy muñ. Moom baaluwuñu àq, ñun ñu tooñ ko benn yoon, ñu nar koo baalu àq 100 ans pour lan?
Muy xoggaliku naan man damaa moom sama kër, man sama jabar dama ko daf ma xam, man ku ne xam na ne damaa téye sama kër. Foo téye téewoo duuli gat, da ngay duul. Doo duuli gat laa lay wax nii. Nga foog ne loolu kilifteef la, loolu yabel lay andi. Parce que boo bokkee, moo tax man boo bokkee golo gi, ma bokk golo gi. Man moom, man yooyu aw ma ci sentiment. Man jëkkër ak far ak leneen laa ci yemal. Da ngay bokk golo gi, ma gën laa mën a bokk golo gi. Surtout bu ma tooñul nag, looy lay la laa boo xalaatee ma baalu la àq, bu may sëkk, Yàlla bu ma siggi, bu may sukk di la baalu àq fekk yaa ma tooñ, Yàlla bu ma siggi, Yàlla naa fa amee ay oom yu dul tane à jamais. Looy lay la la. Man moo tax góor bu ma mës a génnal respecté nga ma. Man sama ñi ma génnal ñu ngi may dégg. Góor bu ma mës a génnal jox nga ma sama respect. Man moo tax lu ma def góor def law ma ko ba ma nekkee xale, ba ma gën a nekk jeune. Lu ma def nag góor nax na ma, naxati ma, wax naa leen ko fii, waxati leen ko, parce que boo nekkee xale amoo conseiller, erreur bu nekk da nga koy def. Waaye bis boo demee ba ngay ñu lay dóor ngay jug, ñu lay dóor ngay jug, bis boo yeewoo ba am sa fulla ci jigéen, di nga gis góor goo ba bëgg di nga ko am. Góor boo nekkal dalay jox respect bu mat sëkk. Te ku góor bu nekkee ak yow nga am fulla ak fayda, bu la góor changé aussi, loolu tam éviter leen ko. Da ngeen di génn ak góor, ngeen won ko fulla ak fayda gu mat sëkk. Bu ngeen demee ba dugg ci biir sëy bi, ku góor ki bëgg leen a modifier, naan la man sa jikko ji nga nekkee neexuma. Pourtant ba ngeen di génn jikko ji neexoon na ko, ndax taxul mu bàyyi la. Jikko jooju nga amoon taxul mu bàyyi la. Kon lan mooy ndeyu nga dugg ci biir sëy bi, ku góor ki taxaw ak yow naan la temps yi moom da nga commencé def lu bon? Lan laa commencé def? Li may def nii moom laa doon def ba may génn, ba ngay génn ak man. Cela veut dire kon yow faux type nga, parce que ba may génn ak yow dangaa gis ne jikko ji mu ngi ci man, nga ne non non non, bàyyi ba mu dugg ci sëy bi dinaa ko wan sama bopp. Yow nag yaa ma commencé, yow kay yaa commencé changer, ndax yaa commencé di ma génnal ay jikko yuñ daaj ci paquet yu ma musta xam. Moo tax am leen personnalité. Góor boo duggee ci sëy mu bëgg laa changer ci njëlbeen nga nag, bul bàyyi ba mu trop tard. Ci début sëy bi, góor mu xool la ne la lii changer ko, fekk sa caractère la, sa jikko la. Bu dee lu baax la, bu dee sa si yow la nekk, bu ko changer, ndax loolooy sa personnalité. Jigéen ñëpp yamuñu, jigéen ñëpp yamuñu. Encore une fois, góor boo xamante ne quatre femmes la takk, c'est parce que jigéen bu ci nekk ak caractère am, jigéen bu ci nekk ak ni mu mel. Parce que góor bu ñëwee gis ne man may besti mii may génnal daa ñàkk fayda, xarub yar la, lu ma ko wax mu def, bu ma ko nee mur bi vert la, mu ne ma dee waaw vert la, ma ko nee lii lii la, muy topp lu ma ko wax daal mu répété, mel ni seku loo ko wax mu répété, amul caractère, amul personnalité. Ñu ne mu ne man sama borom kër lu ma bëgg ci loolu laay nekk. Ah, kon jigéen bu baax laa. Nga ne yow jigéen bu baax nga. Kon lan moo tax sa borom kër, yow comme jigéen bu baax nga te lépp lu mu la wax yaa ngi dox ci ay waawam di bàyyi ay tereem, lan moo tax mu dem takk ji my bestie mi nga xam ne dafa doy waar, my bestie mi nga xam ne dafa am caractère, my bestie mi nga xam ne dafa xam lu mu bëgg, te góor du ko diri di ay xottam di ci xoosu, du ko nangu? Pourquoi sa jëkkër bàyyi la fi, yow mi nga xam ne sëyu maam ngay sëy, yow yaa dégg, yaa toog, yaa respecté? Lan moo tax ñu andi my bestie bu doy waar teg ko sa kaw? Lan moo tax? Lan moo tax? Parce que li mu gisul ci yow, yow mi nga jàpp ne loolooy sëy, ñàkk caractère googu moom la gis ci my bestie, mu xam ne kii ku am personnalité la. Te my bestie bu ñëwee mooy tegu sa kawam, parce que my bestie kenn du ko diriger. Bu ñëwee ci jëkkër day respecté jëkkëram de, waaye jëkkëram du toog ci digg boppam bii di day muy wàcc mu koy xool, xalaatu ko ndax.